Léeg-léeg nga gis ku dal ci seen kaw, dal ci seen kaw, dal ci seen kaw, waaye fekk na Yàlla dal ci kaw waa kër yonent bi lu ëpp loolu. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Seetal loolu, loolu mën na yar jigéen ñépp. Te complot ba Sidna Aïcha moo ko jëkke, ni leen yonent bi lu sew rekk la bañ, kon nag nanu ko def lu sew ndax mu mer. Seetal loolu, ñu def ko ko mu mer ba gedd dem yoonam, moom yonent bi. Te ñoom xamuñu ni waañu yonent bi sax Yàlla ko amee. Waañu yonent bi Yàlla ko amee. Yonent bi dal ci, Yàlla dal ci seen kaw ni leen bu leen fase woon tey ci ngeen di xam ni jigéen ñu leen ëpp yiw a ngi fi. Seetal loolu ni mu mettee. Te ñoom booba defe nañ ni c'est fini, ñu ngi ci kaw ñépp. Yàlla won leen ni bu leen fase woon tey ngeen xam ni gor yaa nga ca néeg yi. Waaw, te ñoo leen ëpp yiw fuuf, ñoo leen gën a gëm, ñoo leen gën a yaru, ñoo leen gën rekk. Ñu jóge ci rus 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 rus, Yàlla wàññee ko ci seen bàyyi ni leen yaru leen seen doom yu jigéen yi. Qu anfusakum wa ahlikum naara, yaru leen seen doom yu jigéen yi. Ah, tax ndeysaan Sidna Aïcha ñemewul yar, waaye terewul papaam woo ko rek añ gannaaw gi cawa cawa caw ba mu ni dootuma ko def mukk. Ña ca desit ñu indi caw rek caw rek. Seetal loolu boobu yar, mu wóor leen ni fii ba ba àddunay tukki, fii ba ba àddunay tukki, nit ñaa ngi koy jàng ci alquran. Loolu moo leen metti, mais pexe amul. Bi ci des mooy bi mu leen wax ni góor ñépp ay malaat lañu, kon nag ku ci wax ak góor na nga dëgëral sa làmmiñ te gàttal ko. Waaye ku ci wax ak góor di lemmi lemmi ba muy tëb dal ci sa kaw dafay bett, parce que góor ñi c'est des malades, ils sont tous des malades. Seetal loolu, Yàlla ko wax ni waa kër yonent bi bu ñuy wax ak góor ñi nañu dëgëral seen làmmiñ te gàttal wax ji, parce que góor ñépp dañu feebar. Yii ñaar doy na yar, yii ñaar doy na yar. Te looloo am parce que Yàlla xam moo bind tabia, xam na li nekk. Am na góor ñoo xam ne boo leen regejoo rekk ñu al ko benn yoon, mooy doxaankat yu mag yi. Kooku lool rekk la, du leneen. Yàlla nag ni waa kër yonent bi di leen dëgëral seen kàddu te di leen gàttal seen wax, waaye di lemm lemm nii ak ji regajoog di def yu kenn xamul. Aha, ah, li mu sëf yonent bi dafa diis, moo tax fokk moo koy protéger, protéger waañam, protéger waañam, waañam surtout. Ndeysaan, te yonent bi dafa yiw, nanguwul lu sew, nanguwu ko mukk. Te loolu jigéen ñu ko xam ci moom dañ ko koy tooñe, buñ ko bëggee tappaase rek foofu lañ koy tappaase.
Ñëw di ko indil yu kenn xamul. Ñam sax buñ ko koy tegal, teg ko ci façon boo xam ne dafay tax mu gedd. Seetal loolu, seetal loolu. Waaye terewul njëggal gaa ngi fi, terewul yërmande gaa ngi fi, terewul itam baax gaa ngi fi. Ndax la sunu cousine ba waxoon, Bintu Chati, ndeysaan, dafa gaañu, wallaay ndeysaan, jàngale na ci université yépp, wante li mu waxoon ni ki Yàlla jiital jëme ko safara sax war na yokk cofeelam ci Yàlla, parce que Yàlla lu mu tëral rekk jekk na. Waaw, tëralul mukk lu jekk di ba ki muy wat jëme ko safara, kooku na yokk cofeelam ci borom bi moo gën. Te moom loolu la gëm. Gis nga teesam ba lam ci wax yépp, ngi def tees bu amul morom. Ba tax na rekk kooku it jigéen ñee ko moom. Waaye itam li Sidna Ali yu waxoon ni jigéen ñi nañu tekki seen lam takkal ko góor ñu nasax ñi, jaroon na ñu ñam jigéen ñi fal leen ba xam daañu def lu sotti walla déet. Jar na ko de, ba xam fuñ ci toll. Def ni jigéenu Israël yi rekk ca jamono yu jëkk ya, ba góor ña bewee ba bew ba bew ba bew, kenn mënul dëkk ak ñoom, kenn mënul dëkk ak ñoom. Jigéen ñépp xëy def seeni réunion, seeni comité, interdire ñetti yëf: bu kenn toggal góor, bu kenn fóotal góor, bu kenn tëdd góor ci kaw lal. Benn weer lañ ko def, góor ñépp yaru, ñépp yaru. Waaw, parce que góor dafa gaaw a bew, dafa gaaw a bew, waaye bu ko jigéen nattoo rekk mu daldi yaru, dara nga ci mënul. Mu mel ni lu mat a bàyyi xel la.